Combat la diggante Ady Thiomby ak Diassy Peulh Morola. Fils de Battling, Batista 2 Jantal Pata. Batista, Fils de Battling. Batista daan na Fils de Battling. Ady Thiomby, Diassy Peulh. Fils de Battling, Batista, lu xew? En tout cas Fils de Battling siisu na. Fils de Battling siisu na de. Mi-temps. Bëre seen premier 5 minutes. Dañuy daal di dem ñëwaat. Diassy Peulh, Ady Thiomby dem nañu pause, ñëwaat ci seen deuxième round lañ nekk noonu.
Délégation armée nationale.
Mu ñu jokkoon fii ci dem rek suma sang bi.
Mbaaru nag.
Délégation bi nga xam ne Ousmane Ndiaye moo ko jiite ak ñoom Mbaye Diouf.
Naka saatuwaay.
Ñu war a njukkal.
Arbitre.
Bu amee jàmm, Yàlla ak yéen la.
Diassy Peulh, Ady Thiomby. Waaw, ci seen deuxième round lañ nekk noonu. Waaw, ba léegi dara xewagul de. Ady, Diassy Peulh borom Morolan. Diassy Peulh, Ady Thiomby. Lu xew? Arbitre ñi dañ war a jox avertissement. Lu xew? Lu arbitre di wax? Lu xew? Arbitre, Diassy Peulh génn Ady Thiomby ba soir bi. En tout cas, c'est désolant. Wax dëgg neex man li ñu arbitre ni moom non déyuma vraiment.